Waa, ñu jël soxna Ourey Thiam. Soxna Ourey, ñu ngi lay dalal ci émission Sur la table, di la nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si, di leen nuyu, di nuyu ñi nekk ci studio bi yëpp ak ñi leen di déglu.
Ñu xam la ci wàllu pèlerinage, nga nekk koo xam ne lépp li xam ne waa privé la, yow yaa leen jiital. Tey jii ñuy waxtaan ci pèlerinage ak décision bi nga xam ne Arabie Saoudite jël na ko ci pèlerinage bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, déjà dañuy sant Yàlla parce que nag lu am lu nekk suñ borom la soob. Et puis ñun dañu jàpp ne aussi décision bu responsable la, parce que tout simplement wér-gu-yaram moo war a jiitu lépp lu nit di def. Balaa ngay jaamu Yàlla faaw nga ànd ak wér, balaa ngaa ut koom faaw nga ànd ak wér, balaa ngaa def diplomatie faaw nga ànd ak wér. Te ñëpp xam nañ ni actuellement nii geste barrière yi kenn mënu ko woon respecté ci cadre rituelu aj bi. Donc mu nekk loo xam ne décision bu responsable la te ñun dañ ko rafetlu. Maintenant nag mu nekk loo xam ne aussi xëy na loo miinul rek, boo loo tàmmul, comme que tàmmoon nañ di dem Màkka di def suñu activité ak yooyu, changement yi muy indi xëy na moom mooy xaw a metti tuuti rek, waaye lépp da ngay xam ne lu warta mën a ñàkk la daal ci àddina toll moom. Vraiment c'est da nekkoon na décision bu courageuse, bu responsable boo xam ni réewum Arabie Saoudite def na ko. Laata loolu aussi Sénégal tamit amoon na ci taxawaay bu responsable, parce que bi affaire bi commencé rek, bi ñu nee suspendre leen, gouvernement bi tamit dafa jël responsabilité am, ministère affaires étrangères ànd ko ak délégation générale au pèlerinage ànd ko ak privé yi, ñu ne nañu suspendre, nanu dakkandil lépp luy yëngu-yëngu, wax nañ ñi ñu toog xaar. Maintenant nag xëy na umra bi amoon na lu jotoon a commencé ak lu ñu jotoon a dugal tamit ci koom gu xaw a takku, mu nekk loo xam ne xëy na mi ngi ci kàmb jamono ji, waaye nag ñu sant suñ borom rek tey toog xaar.
Loolu ngeen dugaloon ci lan la aju?
Waaw, xam nga nit ñi dañuy faral di wax aj bi kese, mais avant aj bi déjà umra bi depuis mois de février, mars, am na ñoo xam ne pare woon nañ pour dem, jëloon seen ay hôtel, fayoon seen ay avion, defaroon seen ay visa, defoon seen ay campagne de communication, amoon seen ay charges yu bari yu ñu jotoon def, te loolu ay millions yu baree baree bare la.
Loolu lépp da ngeen ko perte?
Waa, jamono ji daanaka di nga ne lu bari perte nga ko ci. Am na loo xam ne nag borom hôtel yi dañ naan la avoir nga ko fa am. Avoir mooy loo xam ni am nga ko fi, bés bu jamono neexee mën ngaa ñëw nga occupé ci hôtel yooyu wala nga jël billet d'avion yi nga demee ko, mais du xaalis booy mën a dellu di jotaat ci sa loxo. Alors que pèlerin yooyu nga kii ñooñu nga waroon yóbbu ci umra bi par exemple, ñoom dañ naan la comme que umra amul, ñu ci bëri dañuy wax pour nga delloo leen seen xaalis. Ñi ci compréhensif, ñi ci compréhensif nag ñoom dañ naan la rek nañ toog xaar, mais xam nga malgré tout xaalis boobu am na lu jot a dugg, mu nekk ay millions yu baree bari. Léegi nag loolu biñ ci jógee, aj gi ñëw. Aj gi nag bi muy am, dëgg la naam quota yi joxe wuñ ko woon officiellement, mais xam nga liy tradition ci milieu pèlerinage mooy bu ñu jógee Màkka rek dañuy enchaîner ak beneen édition bi nga xam ni moom la ñuy amal. Mooy yow booy jógee Màkka lu ci ëpp da ngay jël la nga yor nga bàyyi ko fa, ne ki la war a dalal ne ko bu déwénee bu soobee Yàlla damaa bëgg su ma ñëwee nga dalal ma. Léegi lii dama koy def pour wóoral njaay mi, mooy li ñu woowee déposit, nga bàyyi fa sa xaalis. Boo ñëwee it compagnie régulière yi da ngay faral di fa bàyyi sa xaalis pour beneen partie bi nga xam ne avion gouvernement bi du ko yóbbu, nga mën faa am ay dates yu baax, parce que dates yi ngay soxla ñi koy soxla dañuy bari. Donc yow pour mu bañ laa rëcc da ngay faral di fa bàyyi sa xaalis. Léegi tamit di nga am ay dépenses yoo xam ni sa fonctionnement la, mooy li ngay liggéeyi, li ngay fonctionner, salaire yi ngay fay, charge yi ngay fay, location bi ngay fay, personnel bi ngay fay. Yooyu yëpp mu nekk loo xam ne da nga koy budgétiser ci année bi, def ko mu war a génn ci sa opération boo pare. Léegi yooyu yëpp bu affaire bi taxawee nag mu ñëwandoo, te loolu yëpp nga war di ko génnee te aj amul, dafay nekk loo xam ni bilan négatif lay doon ci yow, mooy pertement day dikk ci sa loxo. Pertement day dikk nag mooy tey 286 organisations yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu aj, instant bi ñu ngi toog amuñu ci luñ jàpp. Ba pare seen charge fixe yi ñu ngi fi ba tey. Seen alal aussi ñu ci bëri lu ëpp 25 organisations seen xaalis jot na dem Arabie Saoudite. Mu nekk tension de trésorerie boo xam ne dafa metti instant bi, ba dañuy wax ni nguur gi tey li ñuy ñaan président mooy force Covid bi nga xam ne mettre nañ ko en place di ci jàppale entreprise en difficulté yi, pour ñu jàppale ñu ci ñun tamit entreprise lañu, ay opérateur économique lañu yu ne ci réew mi di liggéey ci réew mi, nekk ci benn secteur nag bu tudd aj di ci yëngatu, Fi mu nekk nii xëy na soxla nañu ku ñu ci jàppale ndax ñu mën ci génn.
Macha Allah, foofu laa bëggoon ñëw, mooy accompagnement état ci loolu. Ndax état, bu ñu xoolee depuis Covid 19 bi, am na déployé na ay moyens pour secteurs yi mun leen a jàppale pour ñu mën a relever wu. Tey jii amuñu ministère chargé des religions, te loolu ci état islamique dafa nekk nécessité ñu am ko pour ñu mën problème yu mel nii mun ci waxtaan ak leneen ak leneen. Yéen, yan plaidoyer yi ngeen ci def pour que état bàyyi leen xel, bàyyi xel problème yi?
Waaw, fi mu nekk nii moom, principal plaidoyer bi mooy ñu reconnaître que c'est un secteur avec un chiffre d'affaires qui tourne autour de 38 à 40 milliards par an, donc secteur porteur la. Maintenant ñun dañu ne ni ñu mën a jàppalee borom hôtel yi nga xam ne nit da daan ñëw ñu loué ko hôtelam mu dem ñu fay, kooku bu daanoo ba ñu mën koo jàppale lu toll ci 12 milliards. Ñu mën a jàppale artiste bi nga xam ne day def musique, di def concert, ñu koy ñuy fay pour dugg. Ñu ne tëggatul, kon dañ ko war a jàppale jox ko 3 milliards. Ñu ne ni ñu jàppalee borom oto bi nga xam ne dafa yor otoom di dawal, ñu ne léegi kii bi wàññeeku na, ñu doon yóbbu wàññeeku na, nañ leen jàppale jox leen 8 milliards. Ñu jàppalee ko organe de presse yi jox leen. Ñu jàppalee ko sax ba jakartaamaan yi nga xam ne dañuy dawal ay moto, état bi jàppale leen. Ñun dañu jàpp ni kat war nañ ñoo mën a jàppale ñun tamit, parce que ay père et mère de famille lañu yu yor.
Mais est-ce que yéen état jàppul ni yéen aussi da ngeen ay investisseur ngeen, ñu yor xaalis ngeen, ñoo xam ne tey doo da ngeen am force financière boo xam ne?
Mais non, xam nga Covid bi fi mu nekk nii impacté yi la ñuy répertorier. Ñun kay suñu problème dadi mooy ñun fi mu ne nii dañoo gisut état fi mu nekk nii dafa waxagut ak ñun. Parce que li ñuy faral di wax ne leen ñun suñu ministère de tutelle ministère des affaires étrangères la. Mais ministère des affaires étrangères ba mu génnee ndimbal li moom sénégalais diaspora yi la jàppale. Ne ñu yéen tourisme lañ leen boole. Tourisme ba ñu fa demee, waa tourisme nañu non, ñun yéen reconnaître ñu leen, affaire étrangère ngeen bokk. Ñun instant bi problème boobu lañ am, mooy ancrage institutionnel bi nga xam ne moom la prise en charge bi war a am. Ñëpp xam nañ ni ay impacté lañu, dañu war a jël en charge, dañu war a accompagner. Parce que état tamit ñi muy jàppale ñëpp ay opérateur économique lañ, ay investisseur lañ. Ñi muy accompagner yëpp, parce que yow sénégalais bi nga xam ne dafa nekk Sénégal di yëngatu ci biir Sénégal, investir ci biir Sénégal, di ut lu mu am di ko yokk ci koom, di fay, di contribuer ci création emploi, di contribuer ci création richesse. Actuellement bu taxawee, yow mi état di bàyyi ñëpp, yaa ko war a jàppale ba mu mën a taxaw ba du suux. Loolu mooy li nga xam ni loolu la ñu soxla, surtout que force Covid bi, fonds wu 200 milliards bi, président li mu wax dafa leer, daf ne nañu accompagner entreprise yi ñu am trésorerie bu leen mën permettre ñu mën a ñu bañ a dee. Mooy ñu dund, continuer dund, continuer créer richesse. Loolu nag pour mu am, il faut mu am ancrage institutionnel boo xam ne moom moo la ci accompagner. Maintenant boobu ba tey ñi ngi wax, saisir nañu nag suñu ministère de tutelle, saisir nañu délégation générale au pèlerinage, saisir nañu ministère du tourisme, saisir nañu ministère de l'économie. Parce que li ñu wax ministre Amadou Hott, dañ ñu ko tey force Covid bi, ñun ñi nga xam ne ay opérateur pèlerinage lañu, opérateur tourisme balnéaire bi gënuñu ñoo yeey ci accompagnement bi, opérateur musique yi gënuñu ñu cee yeey, opérateur transport yi gënuñu ci cee yeey, opérateur média yi gënuñu ci yeey. Donc nag comme que ñëpp lu ñëpp
Il faut que ngeen ñu dégg leen pour ñu mën leen a wuyu. Je pense que loolu mooy système bi.
Ah, Seyda Ourey.
Waaw, fu mu nekk nii moom dégg moom ñu ngi ñuy dégg. Te tamit gëm nañ ni ñi ngi ci, parce que am na réflexion boo xam ne comité de réflexion bu ñu mettre en place, defoon ay propositions, transmettre ko suñu ay kilifa. Xam naa ni du ñàkk ñoom ñi ngi ci di ci liggéey. Ñun tamit wax nañu, bind nañu. Léegi nag ñu ngi toog di leen déglu, di yaakaar ne xëy na loolu bu ñu demee ba ca kanam du ñàkk ni dinañu am réponse par rapport ak loolu.
Ah, Seyda Ourey, Thierno Bachir la. Léegi dafa mel ne yéen état bu Sénégal teeloon na leen avertir lu jëm ci wàllum aj gi, ci ab lettre boo xam ne royaume d'Arabie Saoudite yónnee woon na ko, xam le ne lépp loo xam ne ay yëngatu la yu ñu war a def ci aj gi nañ ko suspendre. Est-ce que tamit su ngeen avancé ba indil seen bopp pertement, est-ce que loolu du di yéen a ko teg seen bopp?
Non, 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 Thierno Bachir, affaire bi nekkul foofu. Parce que ñun du lu ñu avancé moo ñu indil pertement, li suñu activité taxaw moo ñu indil pertement. Xam nga tey bi ñu ne Arabie Saoudite bi mu génnee le 13 mars 2020 note bi wane ni nañu suspendre toutes les opérations financières liées au Hadj. Ils ont parlé de suspension, donc ils savaient pertinemment que heure bi ñuy wax suspension Amoon na ay opération yu nekkoon en cours, ça c'est de un. De deux, man dama indi ñaari cas de figure. Agence yi nga xam ne dañuy def Makka, ñu ci ëpp dañuy def umra. Man mii personnellement ci ñooñu laa bokkoon, waroon a dem yóbbu groupe 50 personnes umra. 48 heures avant ñu ne ma loolu amatul. Émettre naa 50 billets, fay naa 50 hôtel VIP, def na waroon def yëpp. Donc xaalis la boo xam ne da nga ko dugal, te situation Covid bi moo tax ñu ne la arrêté. Xam nga kon bu boobaa ay impacté la ñuy doon. Donc tey buñ ñu wax ni waxoon nañ leen ngeen taxaw, waxoon nañ leen ngeen taxaw ci koo xam ne dafay liggéey. Tey ñiy liggéey ñëpp dañ ne leen woon nañ taxaw, mais bi ñu taxawee it, état dafa war a accompagner nit ñi par rapport ak taxaw boobu. Y a ce qu'on appelle le dédommagement par rapport aux impacts du Covid-19. Ça aussi, c'est une réalité qui est là. Il ne faut pas qu'on ait le complexe de dire oui, waxoon nañ leen bu leen def. Waxoon nañ leen bu leen def, dëgg la, mais dafa am loo xam ne sa njaboot bu amee pertement da ngay taxaw nga accompagner ko. Doo taxaw rek nga ne waxoon naa la bul def, donc boo ci pertee non du bi ñu waxee taxaw leen ba tey kenn deful. Bi ñu waxee taxaw leen ba tey kenn yónneewul xaalis, mais bi ñuy wax taxaw leen dafa fekk ne alal ju bari dem na. Alal ju bari jooju dem na.
Kon daal ci
Jusqu'à présent dellu siwul, parce que yow tey ñun opérateur saoudien yi biñ leen saisiré, ñoom gouvernement Arabie Saoudite daf ne leen tey yéen ay impacté ngeen, donc doo leen rembourser, da ngeen koy transformer en avoir.
Effectivement, loolu la ñu wax.
Donc nag comme que ñoom saoudien yi ñoom ñoo mën a protéger seen ay prestataires ba ne leen yéen ay impacté ngeen, donc doo leen delloo. Ñun tey hôteliers yëpp biñ leen saisiré dañ nañu ñoom ay impacté lañu, gouvernement Arabie Saoudite daf ni leen doo leen delloo, mais da ngeen koy considérer comme avoir. Ñun tamit ñu ñëw wax loolu suñu ay nawle yu ñu nekkal. Mais est-ce que loolu dafa war a tax ñu bàyyi ñu tamit perte boobu continuer ba entreprise yi tëj, ba nit ñi nga xam ne dañu am ay ligne de crédit yu ñu jël ci banque bi ñu am ci ay problème, wala ñi nga xam ne tey ñi ngi toog amuñu benn rentrée d'argent ñu jaaxle, alors que 200 milliards génnee nañ ko teg ko ci table bi pour accompagner entreprise en difficulté yi? Ñun li ñu bëgg mooy nit ñi comprendre ni entreprise en difficulté la ñu yor. Donc faut pas que aussi ñu naan ñu Arabie Saoudite waxoon na leen lii, wala gouvernement bi waxoon na leen lii, wala délégation waxoon na leen lii. Ñoom biñ ñuy wax fekk na liggéey bi tàmbale na, et puis biñ ñuy wax aussi fekk na alal ju baree baree bari jot naa dugg. On a des ordres de virement, des contrats qu'on avait par rapport à beaucoup de services. Beneen affaire bi ñii nekk ci aj gi, beneen activité bi ñuy def principalement mooy vente de billets d'avion bi. Depuis le mois de mars, personne n'a vendu le plus petit billet d'avion, alors que les charges fixes sont là, les gens payent tout ce qu'ils doivent payer. Beneen kii bi nga xam ne y a la chaîne de valeur du pèlerinage. Tey du voyagiste bi kese moo am problème. Tey ñi nga xam ne ay restauratrices la ñu nekkoon ci biir aj gi, ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci aj gi, ñi nga xam ni encadreurs religieux yi la ñu woon, ñi nga xam ni personnel d'appui technique bi la ñu woon, ñi nga xam ni dañu doon liggéey ci finance, ñi nga xam ne dañu doon liggéey ci prestation de service, ñi nga xam ne dañu yoroon sax seen ay imprimerie di imprimer tout ce qui est support, tout ce qui est production de documents, ñooñu ñëpp dañu taxaw. Donc toute la chaîne de valeur de cette économie du Hadj est impactée.
Impacté.
Et ça, il faut une réflexion très sérieuse pour jël ko en compte. Malheureusement nag, j'ai comme l'impression que nit ñi dañu xaw a néewal affaire bi rek ne ah oui, waxoon nañ leen bu leen def, boo leen defee c'est à vos risques et périls, comme ni ma déggee keroog kenn wax ko. Mais dama ne leen loolu état bu responsable du wax c'est à tes risques et périls. Day wax ne lii am na, nañu xool naka lañ koy waxtaanee ba trouver ci solution, parce que nag ñun ñëpp njaboot lañu.
Kon daal ci tënk, Seyda Ourey Thiam, xam naa autorités yi ñu ngi leen di dégg, yéen ay sénégalais ngeen ñoo xam ne dañoo opté pour investir ci domaine bi jëm ci wàllum aj gi, nañ leen bàyyi xel ci fonds force Covid 19. Ñu ngi lay jaajëfal, Seyda Ourey.
Jërëjëf Thierno
Ñu ngi lay jaajëfal di la laaj rek yéen ban organisation en fait nan ngeen tënkoo ak jigéen ñi nekk ci seen biir. Est-ce que aussi tey seen organisation yi yéen a ngi def solidarité bu mënoon a taxaw ci problème Covid bi? Parce que ni ma déggee ngeen wax état rek ngeen di xaar, mais yéen ci seen biir lan ngeen proposé pour dimbalante?
Ñun ñoo jiitu ci loolu, parce que ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci secteur pèlerinage bi, bi affaire bi commencé dañoo dajale 16 millions dem jox ko ministère de l'économie des finances, délégué ci teg ko ci loxo délégué général, mu dem jox ko ministre de l'économie des finances Abdoulaye Daouda Diallo.
Loolu pour dimbali état
Ñun bi affaire bi waaw, parce que xam nga instant boobu mbas mi ñëw na, ñëpp jaaxle nañu, mais kenn xalaatul woon ni dina yàggee nii. Ñu ne ku nekk président woote appel à la solidarité nationale. Ku ci nekk ci ñun yëkkati ca la mu yore, ñu dajale ko dem def contribution communauté bi ak 16 millions de francs la ñu joxe suñu contribution. Te même après loolu continuer nañ di contribuer. Bi ñu paree ci loolu, Dañoo ñëw organiser ay journée de prière, parce que ñun ay jullit lañu, dañoo gëm ni ñaan mooy li nga xam ne moom la jullit am ci lu gën a précieux. Organiser ay journée de prière, jënd tout ce qui est matériel de désinfectant, muy ay gel, ay kii de lavage, ay matériel de nettoiement yépp, dem yóbbul ko ministère de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, jox ko ko ne ko ñun waa communauté du ak particulièrement ñun waa RENOFIS, parce que man su may wax ci turu RENOFIS laay waxee, regroupement national des opérateurs privés du Hadj et de la Oumra au Sénégal. Ñun waa RENOFIS ñu dem jox ko ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr. Bi ñu jógee ci loolu, dañoo ñëw ne leen léegi comme que nii la demee, nañ leen xool li nga xam ne moom mooy mën a répertorier problème yi nga xam ne moom la nit ñi am ñëpp, di jàppalante nag ci suñu biir, di xool naka la ñuy régler yenn situation yi. Mais dafa am loo xam ne tey nit dina am fooy toll, état rek mooy mën a taxaw, nit ak nit mënatul taxaw, état mooy mën a taxaw parce que moo njaboote ñëpp.
Loolu am na solo, soxna Ourey, ñu lay remercier bu baax ci vraiment waxtaan bi, di la remercier, macha Allah, am na solo.
Jërëjëf soxna si, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu yokkal ñu sutura, jëleel ñu fi mbas mi nu mu gën a gaawee. Mais tamit wax sénégalais yi rek ni nattu la bu suñ borom wàccee ci kaw àddina, nañu permettre tamit ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun xoolaat taxawaayam, xoolaat doxalinam, xoolaat jëfinam, ñu delluwaat ci Yàlla suñ borom, tuub, jéggalu ko, ñaan Yàlla mu jéggal ñu te teggil ñu natt bi nga xam ne fi mu ne nii àddina yëpp la ub seen bopp, te mu nekk natt boo xam ne aussi conséquences yi dina bari torop ci àddina, mais yal nañu Yàlla may kattan bu ñu mën a ko surmonter, incha Allah.